C'est toi le Sénégal, c'est nous.
Nu
Mooy li nga expliqué léegi. Te loolu nag jikkoom la nag, ndax maa ngi koy daan dégg ci yeneen chaînes yi, damay jàkkaarloog moom di ko seet, di ko seetaan. Lébu gi moom fii la ko teg
waaw.
te muy dëgg.
Bu ne bu tuddee maamam yëpp, maam tudd sëriñ yëpp, maami
Damay dëgg.
Ba ca ba ca ba ca ba ca sa sarab lii.
Samb ne ko yow bëgg nga lu yomb nag.
Ma ne ko ëpp naa def, mu ne waxuma kenn de, waxuma kenn.
Waxuma kenn de.
Waaw.
Ma ne ko ah, reculer de.
Naan yegguma ca, yegguma ca.
Egg na, egg na.
Yegguma ca.
Moo tax ma ni, moo tax paase ma ni nit, moo tax ma ni nit du ñaaw.
Ba pare naan ma duggee bu duggee maam néeg bu ma neex.
U daggat
Nit du
Nit
kii dama ko bëgg.
nit du ñaaw.
nit du ñaaw, xel mooy ñaaw.
Waaw. Waay,
Ak ay dëgg.
dëgg la.
Nit du ñaaw. Sarab lii xawoon naa eggale la ca tegu, muy ND ba ak la ca topp.
Waaw,
Mais mu ne ah, waxuma kenn, ah, waxuma kenn, eggale wu ma ko.
Ba pare na su ma duggee sama neex nag u neex.
Waaw, su ma duggee sama néeg nag sañ naa ko eggale.
Ku neex u daggal du dëgg.
Boobu xol jeex na. Boobu tolloon nañ foo xam ne réew mii ñëpp
Te kenn mënul la dara dara dara
Non, foofa
ñoo
dara dara.
non.
ta maa da nga kaa dégg ci man noo ñëpp a ko waxandoo.
Est-ce que yëg nga keroog bi nga
Ñëpp.
Maanaam bu yeggoon ci ND bi sax sax lu jur lii loola sax day firi lu jur lii, lu jur lu
koy wax bu eggoon ci ND bi musa am?
Ok,
bon lii.
Waay
voilà.
Xam nga tey bu ñuy wax notice, maanaam benn mbir li ko maanaam matière première bi nga xam ne tey moom moo créé garab bi. Maanaam tey boo gisee yéen salasaraar yi dañ naan jox ma day wi, day wi mooy bu day demaat ci ndey maanaam moo jur lii.
waay,
Racine bi
waaw,
Waaw kay,
fa mu sosoo.
racine bi.
voilà, waaw, la mu soxla loolu la. Même bu yeggoon foofu sax du
Sarab la bon lii.
Cëslaay li.
saaga.
Waaw, sarab la bon lii.
Waaw, maanaam sarab li jur lii, maanaam ndeyu lii, ndey jooju moo jur loolu,
La bon lii waaye fa mu sosoo waay. Waay waay waaw kay.
Waaw,
maanaam ndey ji
Waaye sarab la bon lii.
eggale nga ko.
jur lii quoi, li ko cause bi,
Waaw, mu ngi
Dëgg la.
maanaam sar cause bala saaga.
noonu. Moo tax ma ni moo tax ma junj ne
Cause ba ah
Moo tax baatu
ND,
yaa dégg.
ndey doo ko jël askanale ko ndey comme yaay ba tey.
moo tax ma junj ne ND.
D'accord.
Ma ne
Nit ñaawul, xel moo ñaaw.
Pape neewoo woon foofu.
bàyyi ko rek fa nga ne.
Arab.
Non, fa la newoon nag.
La saa di wax ak man
C'est que bu ñu fayee micro yi, fay caméra yi, day yegg.
Muy ngoy muy ngoy.
De ko wolof naan luy ndey lii.
Pape bu ko téewul woon mu dem fu sori.
Non,
Waaw, ma kii yow.
Fii lañ koy fekk ci plateau bi yóbbu xol.
Ah, damaa yàgg ak moom, kii dafa doy waar.
Kii dafa doy waar.
mais est-ce que xam nga jour boobu du moom dong, du moom dong de.
Ah ah, kon ñëpp a demaale.
Non, ñëpp a dem, 90, 95% yëpp a demoon.
Yàlla baax na kon.
Dëgg la, dëgg la,
Gis nga li ko ilham xamu ko sax.
Wallahi.
Jour boobu amoon na ñoo xamante ni pare woon nañ pour tuxu Sénégal sax.
dëgg la. Xanaa am na ñoo xam ne psychose lañ ci jële,
Ah oui, ah oui,
Waaw, bu baax.
am na ñu ciy déliré nii ci ñaari côté yépp.
Bu baax.
Gis nga Moussa Sow xaw ma kii la, Omar Sow xaw ma li mu doon wax noonu après.
Waaw.
Non, loolu maanaam loolu délire la. Am na ñu bëri dañu waroon dem seeti
délire la way, délire la.
Psychologue, psychologue.
psychologue lañ koy wax xaw ma yooyu dañ ko waroon a seeti.
Waaw, jar na ko.
Man de xool naa sama bopp man bi ma non bi ma noppee.
Xool ngeen seen bopp. Damay ragal suñu jógee ci plateau bi tey di ngeen demaat xoolaat seen bopp. Dafa am benn point bu ma bëgg ñu njëkkee ko laataa ñuy dem ci yeneen yi nga xam ne moo ñeel actualité.
Waaye
Cadre APR yi nga xamante ne bi ñu defee seen sortie démb, bëgg ñu libérer kii di Bah Diakhaté. Nee nañu dañuy woo Ousmane Sonko, président Diomaye mu génn ci emprise Ousmane Sonko, maanaam xoj bi nga xamante ne Ousmane Sonko mu ngi ko xoj président Diomaye ba ni mu war a doxalee doxaleewu ko, na Ousmane Sonko dindi loxo yooyu.
ndax noonu ñu gisee, yow gisee nga noonu, gis nga ni xoj am na.
Réewum Espagne wala Italie, kuy diriger du premier ministre ba fan la? Du Espagne wala Espagne?
Yàlla roi.
Man président bi man xaw ma ko, le roi xaw ma ko, xaw ma ko. Kon ñoom dañ doon kaas ca départ ba naan du fi nekk vice président, loi vice président mënuñu ko installer, dañuy xaar 5 ans après.
Bindin bi la.
Mais vice président par décret bind ko ne Ousmane Sonko mooy vice président, Ousmane Sonko moo remplacé Jean Collin ca jamonoy Senghor wala Abdou Diouf, Ousmane Sonko moo remplacé Ousmane Tanor Dieng ci jamonoy Abdoulaye Wade. Mais loolu bind ko ak jëf ko dafa wuute. Diomaye ci jëf la toll.
Mooy Jomaay ba moo ko bëggee noonu.
Mais amul bëggee noonu. Kooku kooku obligatoirement noonu lay demee, parce que Diomaye mooy Sonko.
Lan la?
Mën nañ dem d'ici un an, 2 ans mu changé, wala d'ici 5 ans mu changé. 5 ans sax laay wax. Diomaye ne Sonko kaay toog. Oui, waaw, mooy élection.
Noonu nu muy nekkee.
Sénégalais yi ne Sonko kaay toog.
5 ans laa wax. Su ma waxee loolu mooy élection laa ci jublu, wax day xóot. Tey Diomaye mën na liggéey loo xamante ni mën na ko may mu mën a am deuxième mandat, mais mu ne Ousmane ñëwal, Ousmane ñëw toog 10 ans. Su boobaa sénégalais yi ñooy àtte ni ñu àttee ci 2024 bi, parce que sénégalais yi li ñu soxla mooy ku leen yoreel seen réew, ku leen doxalal seen réew, Ku leen yoral seen économie, ku leen redresser justice bi nga xamante ni dafa jàddoon, te ça commence. Léegi nag loolu ku mu jaaxal yaay tourné di wax naan Jomaay dañ ko xoj, Jomaay dañ ko noppal, te moom moo noppal boppam moom Jomaay. Ci ñi ñu fal, gis nga ci nitu Ousmane Sonko, ñi jege Ousmane Sonko yépp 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 yépp, Ousmane Sonko falu ci kenn. Tuddal ma kenn, aram ko ci xam.
Ci ñi ko jege.
Su ngeen jógee ngeen natt li ma leen wax pour waxal la ne la le président Non, li ma la wax xam naa ko baax.
Ñoom El Malick ñoom jege.
Le président Le président mooy doxal laa la bëgg a wax, mooy fal, mooy folli.
Lan ngay wax kon jege?
Ñoom ni ñu waxee, boo ko déggee dañ ni Ousmane Sonko mooy fal, mooy folli. Njuumte la, te sañ na fal sax, sañ na folli, ndax ki falu Ousmane Sonko ko fal, parce que Ousmane Sonko du jaxase. Bu ñu dugg fu ñu xaj, nañ dugg fu ñu xaj dimanche.
Sénégalais yi Diomaye lañ fal.
De Sénégalais
Man bëgg naa dégg li ngay wax, mais danga may réeral tamit ci sa biir wax.
Xam nga réeralu ma la ci sama biir wax. Sénégalais yi tey, yow aram, ca jamono yooya ñu tolloon paasan, bu Ousmane Sonko ne choisir naa Assane, choisir naa Aram, ku taxaw ñàkk. Tey soo am lañ doon déglu mooy tànn naa Jomaay. Moo tax wax naa ci yenn plateau yi ne tey mu juumte. Gis nga, bu fekkoon ni tey ni Barthélemy meloon ak Ousmane Sonko mu ngi ko continuer di mel ak Ousmane Sonko, boo moytuwul Jomaay du am sens. Kon mën nañ joxoñ Barth, mën nañ joxoñ, mën na doon yow, mën na doon Pa Ousmane, mën na doon keneen. Mais booba li doy askan wi ak liy wone pour ñu jiital Ousmane Sonko, daf ko wone du début à la fin, ba pare Jomaay ànd ci. Ousmane su ne woon Aram, moo xam Aram ñuul na wala xees na wala gàtt na wala njool na, mën na ko wala mënu ko, ñun xoolatuñu Aram, Ousmane la ñuy xool, parce que Ousmane mu ngi ci biir Aram, Aram mu ngi ci biir Ousmane. Loolu lañ bëgg a dindi. Ousmane ay Sonko, Sonko mooy Ousmane, du dañ. Ousmane ay Sonko, Sonko mooy Ousmane. Ousmane moo fal Sonko, moo fal Jomaay. Bu ñu ko nangoo loolooy li am, bu ñu ko nanguwul tamit, xaj na saa wolof moom mën na ci gën a xóotal.
Waaw.
Gën ci yaatal, mais li ma la mën a wax, loolu wax bu yàqu la. D'accord, ñoom opposant lañ, opposant day wax loo xamante ni day fexe daaneel ki nekk ci pouvoir bi pour moom mu mën a dellu siwaat. Leneen amu ci.
D'accord.
Commentaire yi dañ koy def nii di gën a yaatal, mais li ma la wax du dañ. Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Ousmane moo installé Jomaay. Jomaay lam bor ba mu fayoon Ousmane démb, aram, pour mu gën a leer, bor bi mu ko fayoon démb moo dellu siwaat. Nee ma ban bor la?
Ban bor la?
Jomaay bi ñuy tànn kuy jiite Pastef, Jomaay moo joxoñ ne Ousmane Sonko doy na ma ci, bu jiitee procès bi dana egg fi ñu ko bëgg 2019 wala 2024. Jomaay la. Ñépp fekk ci Jomaay tàcc, ñu jël Ousmane teg ko ci boppu Pastef muy doxal. Egg si nañ 2019, gagné nañ élection, mais dañ ko wëlbati. Xam nañ lu ñu wax ñun. Ñu ñëw 2024, mbir ma gën a leer. Léegi 2024 nag tànc nañ Jomaay, ñoom ñii di wax sosal ko, astaghfirullah, Ousmane sosal ko ci bépp anam nag, ci côté bu nekk, yàq deram. Lu ñuy wax ñoom amatuñ lu ñuy wax, nañu dellu siwaat ca démb. Mooy ni li tere Ousmane nekk président ci ñoom la jóge. Kon tey bu ñu ne Ousmane bu mu xoj Jomaay, xojul Jomaay, def ci ak sotti ci la, dëpp ak dippi la, 6 ak 9 la ci ñi dégg français.
D'accord.
Waaye 6 du 9 de, ah Saa Kajoor.
Boo ko wëlbatee mu doon moom.
Six day ci lim. Tollut ni neuf de. Waaye boo juutalee mu jox la lim bi.
Alhamdulilah.
Boo ci dëpp dippi ko mu jox la lim bi.
Li mu morom.
Ak xoj bi it, ndax gis nga ko, comprendre nga fi waa APR.
Waaw, waa APR man dama leen di comprendre ndaxte.